Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfaïda.net. Alfaïda, c'est la référence.
Samedi 16 ci weeru ko janvier atum 2024. Mbokk yi, fu ngeen mënti nekk ci diggante Njombato jàpp Ndukumaan ak Saalum gi ñu fare, waxtu xibaar yi jot na. Asalaamaaleykum. Li ci gën a fës, dañu koy tàmbaleek jafe-jafe bi nga xamante ne moo alawti ko askan wi dëkkee ca Kër Maxa, nekk ci commune bu Kër Maba Jaxu, ci département bu Nioro. Ñoom nag, jamono ji tembe tembe lëndëm crise la ñuy dund. Ñu ne nag du ñu woote ci élection yi nga xamante ne moo na ma am 25 ci weeru ko février atum 2024, ñeel tànneefu njiitu réew mi ci réewum Sénégal. Dinañ ci déglu Noa Biaye nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. Leneen lu ñu fas yéene waxtaane bokk na ci nag 72 heures Sine Saloum, di ay bëccëg yoo xamante ne Fallou Kébé, président ASC Saloum, moom moo ko daal di amal. Ñu ciy waxtaane wàll ka caada, tàggat yaram, koom-koom ak li nga xamante ne moom moo soxal defaraatu yenn barab yi nga xamante ne ay barabu fajukaay la ñu nekk fii ci diwaanu Saloum. Xew-xew boobeeg la koy mandargal, Mame Mody Mbuub dina ci ànd ak Aline Badara Diop. Leneen lu ñu fas yéene jukki ci biir xibaar yi bokk na ci hôpital Matlaboul Fawzayni foofu sa Touba Mbacké daal di daloo nag benn bâtiment bu bees boo xamante ne nguur gi def na ci 9 milliards ak lu topp ci kopparu CFA. Xew-xew bi ko doon mandargal, suñu ndaw ca barab ba Mamadou Moustapha Mbaye fekkee na ko. Seen rubrique jàngandoo ci beneen anam, tey ñuy waxtaanee wàll raxasuma loxo gannaaw boo génnee ci wanak. Dinañ ci ànd ak soxna Ndeye Fatou Cissé. Xibaaru bitim réew yeeg Aline Badara Diop lay doon. Ñu tàmbalee ko fi nga xamante ne moom moo di ca Japon, daal di koy jeexale ca Tunisie. Xibaaru tàggat yaram, Serigne Moussa Kane moo koy jukki. Li gën a fës ci wàll yéenekaay yi samedi tey jile, dinañ ci ànd ak El Hadji Omar Cissé, yemook nas bi ngi na mën ci kàttanu borom bi.
Le journal.
Cheikh Tidiane Diagne.
El Hadj Libaas Mbay moo nekk ci wàllug xarale gi. Ñu ngi ci taaxum kaw mi ngi dippee Cheikh Imam Assane Cissé, studio Ali Momar Alilo. Xibaar yi nag, na ma leen ko junjee woon ca bopp ba, dañu koy tàmbalee fi nga xamante ne moom moo di ci Kër Maxa, bokk ci commune bu Kër Maba Diakhou Ba, nekk ci département bu Nioro. Askan wa foofe nag amuñu li nga xamante ne moom moo di wàllug courant ay at ba léegi. Lu jëm tamit ci wàllug yoon, doon loo xamante ne njàmbatu xol la, mu indil leen jafe-jafe ci wàllug koom. Noa Biaye.
Kër Maxa dëkk la fi ci commune bu Kër Maba Diakhou Ba, département bu Nioro du Rip. Askan yi ci jafe-jafe dëggantaan la ñuy dund, lu waral enclavement dëkk bi ba ci ñàkk am courant, suñu sukkandikoo ci Lansana Coulibaly Fall.
Vraiment, suñu dëkk bi dafa mel ni bokkul Sénégal, bokkul Sénégal, parce que ñun suñu commune bi dañoo reconnaîtreul suñu dëkk bi dara dara dara, boolewuñu ci dara. Léegi fu mu toll ni problème courant, dëkk yi ñu wër tout am nañ courant. Kër Saaroxi am na, Kër Amath am na, Njaañ Waalo am na, Mandera am na, Sambumba am na, ba mu des Sënc Maxa ak Ndaam. Ñun ñaari dëkk yi ñoo fi nekk bokk ci commune Kër Maba, amuñu dara, boolewuñu ci dara.
Dem ak dikk ci ñeneen dëkk yi nekk ci commune bu Kër Maba Diakhou Ba bokk na ci jafe-jafe ci askan yi Kër Maxa li ñuy dund.
Latrine yi daaw lañ ko tabax, mais ba léegi amul, parewul. Te loolu vraiment lu ñu métti la. Te ñun nag dañoo war a xam ne ñun ci réew mi lañ bokk, population lañ. Te et puis li nga xam ne ni moo fiy teg ñi ci kanam, ñun ci lañ bokk.
Askan yi nekk fi ci Kër Maxa, li ñu soxla mooy am solution ci ñaari problème bu mel ñàkk am courant ak enclavement. Ñooñu gis na loolu moo tax ba léegi seen dëkk bi munta avancer mu dem ci développement.
Noa Biaye, cant ak ngërmande ñeel na ko. Ñu des ca Kër Maxa, askan wi nag ne fas yéene nañoo boycotté li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle yu war a am le 25 février, incha Allah. Loole nag ñu ne bu fekkente ne indi lu ñu leen jafe-jafe bi nga xamante ne moom la ñuy laaj ab saafara, dinañu ko def. Lassana Coulibaly dikkaat na ci jafe-jafe yi nga xamante ne dañu koy am at mu Yàlla sàkk, rawatina jamonoy nawet.
Bu nawetee, boo jëlul gaal doo fi dem. Oto yi dañuy teggi suñu dëkk bi ndekk li muy bëri ndox, te loolu ñun mënuñu ko saafaral suñu bopp. Il faut que état jàpp ci ñu mun a defar dëkk bi. Dëkk bi, école baa ngi fii ci diggante ñaari dëkk la nekk. Benn dëkk boobu, beneen dëkk bi Kër Seydou Anne la, mu ngi dëkk ci commune Wack Ngouna. Benn bi mu ngi fii Sënc Maxa. Sënc Maxa nag, école bi moom, école bi ñaari village yi ñoo fiy jàng. Ci àll bi la nekk. Bu nooree, nag yi foofu la ñuy jaar, te xale yu ndaw ñoo fay jàng. Defaluñ ko clôture, te ñun ñu ngi yor suñuy carte. Xamal leen ne nag ñun moom, bu fekkee ne gis nañ lu jar ñun ñu dem di fal président, danañ ci jàpp. Bu ko gisul nag, dañuy téye suñu bopp, parce que nit ki daf lay boole ci boppam, nga boole ci sa bopp. Waaye bu la beddee, yow it da ngay xam sa bopp. Te ñun nag fu mu toll nii gis nañu suñu bopp, xam nañ ne boolewuñu ci dara. Ñun ñoo moom suñuy carte, te diñ leen yégal ne soxla nañ courant fekk élection. Buñ gisul courant, dañuy boycott. Loolu na ngeen ko xam ba ci président de la République, ba ci préfet, ñëpp ñu xam ne ñun vraiment ci réew mi lañ bokk, Te bugg nañ courant comme ñëpp, mais ñi fi falu defaguñ fi dara, gisaguñu suñu bopp ci commune. Lu ñuy séddale lu nekk, ñun ñooy des gannaaw. Waa citoyen di fay def, ñun droit yooyu la ñuy def, amul leen lu ñuy desale gannaaw. Loo xam ne ni luy dem ci état la, loo xam ne Sinthiou Makha des na ci gannaaw. Lépp lu ñu wax ne lii daf war citoyen pour ñu def ko, dañ koy def, te ñun gisuñu suñu bopp ci dara.
Ñu bàyyeekoo département bu Nioro lagg wuutal si waat département bu Kaolack. Thiaré ab commune la ci gox bi ni mel. Moom nag diggam ak Ndofane def na lu ëpp 20 kilomètre. Ab rang-rang moom moo fa jaar boobu ak léegi ay at la. Jamono ji nag jot na ñu daal di koy ñuulal kuku, ndax li nga xamante ne moom moo di wàllug mbay mi daal di suqaleku ca diwaan ba. Lu ni mel nag, Mamadou Touré di ndey ju réew bokk moomeel bi moom moo ko daal di gisee, di woo nguur gi mu sàkk ci pexe. Ñu teewlu ay kàddoom, Noa Biaye moo ko taataan.
Yoonu Thiaré bi métti na te guddul. Ndofane ba Maabo jaar Thiaré mu ngi def 34 kilomètres. Kon bu si nguur gi taxawee war na mën a sotti. Te Thiaré dafay commune bu mag, am na lu mat 40,000 bakkan yu fi dëkk. Te itam muy commune boo xam ne mbay lañ ko gën a xamee, surtout mbayum gerte mi. Te Yàlla def na bu nawet bi xasee jot, camion du fi mën a dugg. Ren jii jiw wi rek tardé na lu mat 21 fan ndax camion yi nangu woon a ñëw. Taw na ba pare, camion yi nangu ñoo ñëw, di xaar suuf si xaw a wow ngir ñu mu ñëw indi jiwu. Xam nga loolu li muy def ci économie dafa am solo. Bu tawee benn camion du ñëw, tabax du mën a jóg, ciment doo ko mën a am, dara doo ko mën a am. Suñu poste de santé bi ñu bëggoon tabax ren tardé na si tabax ndax camion yi mënuñ ñëw ci nawet bi. Ba semaine bi di ñëw lañ koy tàmbali. Ñu ngi ñaan nguur gi ñu dimbale ñu, taxaw ñu si yoon bi ba nga xamante ne nii commerce bi dina gën a dox. Su weesoo dem ak dikk bu nga xam ne moom la ñëpp soxla, dañoo bëgg tamit lépp lu jëm si njënd ak njaay mi mu mën a dox ci commune bi.
Mamadou Touré, meeru Thiaré. Ñu waxtaanee leneen ci biir xibaar yi, bokk na ci mbëkk mi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku jamono ji ci réewum Sénégal. Yemul rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gone yi nekk ci dëkk bi di wutali foofee, waaye ñi yëngatu ci wàllug tàggat yaram tamit gis nañu ne dañuy jël gaalu looco yi ngir dem foofee ca diwaan bu Tugal. Lu ni mel nag, ana lan moo ko war a mën a daal di freiner? Bokk na ci ñu yokk académie yi ba xale yi nga xamante ne ñoo namm di yëngatu ci wàllug football ñu mën cee jaar fii ci diwaan bu Sénégal. Di gis-gisu Vieux Guédel Mbodj, ab xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllug tàggat yaram, ñu teewlu ay kàddoom.
Ci mbirum immigration ak mbirum football, xam nga fi mu nekk nii Sénégal, immigration bi moom dafa sonnal réew mi. Gis nañ ay junne yi junne yi xale mu jaral leen seen bakkan, mun nañ wax sax ñuy xaru di dem di génni réew mi. Ñii ñu ngi jaar fële ñu ngi wax Nicaragua, ñii aussi ñu ngi jaar ci gaal yi di dem Italie ak Espagne. Mais situation boo xam ne la bu métti, neexul kenn. Mais nag mbir moomu aussi bàyyiwul ci benn secteur ci économie Sénégal. Sport bi aussi bokk na ci, parce que tey soo gisee si mbirum sport bi, xale yu bëri dañu jóg ne dañu bëgg a nekk professionnel. Xam nga sénégalais moom dafa bëgg football, dañ bëgg a nekk professionnel parce que dañ bëgg a dimbale seen famille ak loolu. Bu njëkk ba France lañ doon dem, ñuy dem Europe jógee fa. Léegi dañuy dem ba ay Ukraine, Maroc ñu ngi fay dem, bëri nañ fa trop. Léegi ñu ngi dem ci pays golfe yi, même dëkk sous région yi wër ñu sax. Tey soo demee ay Mauritanie ak yooyu, ay sénégalais yi ñoo fa nekk ci seen championnat yi. Tey nga dem aussi ay RDC, ay sénégalais yi ñoom ñoo fa gën a ràññee foofu ci seen championnat yi. Mais lépp loo mun a wax rek mooy ne c'est vrai, sénégalais bëgg na football, football bi mu ngi avancé, ñu ngi ciy sant Yàlla aussi, am nañ ci ay ndam, parce que tey soo xoolee fépp foo dem ci Sénégal, en tout cas ci dëkk yu bëri yu mag, am na ay centre de formation, am na ay académie. Mais nañ xam ne académie yooyu maanaam lu néew la ci ni ñu bëree. Mun nañ ci tudd ñoo xam ne ay ndam lañ, ay succès lañ, maanaam muy Génération Foot, mun nañ ci wax Jàmbaar, mun nañ ci wax aussi Daaru Salaam ak Sacré-Cœur. Académie yooyu yu néew la yiy dox, yi ci bëri xale yi dañ leen di exploiter. Parce que tey mbirum football soo ko xoolee jungle la. Da ngay gis benn maanaam Modou Ndiaye bu jóg rek ne la man agent des joueurs la, ñëw ne la waaw, soo ma joxee 1 million dinaa la yóbbu sa xale bi, dinaa ko yóbbu Maroc, am naa fi nangam. Lam lay wax yëpp amul dara lu ci nekk, parce que du ku tëb nekk agent des joueurs wala ku tëb mun a yóbbu nit professionnel.
Vieux Guédel Mbodj daal dinay àddu ci leneen, nee na nag Fédération sénégalaise de football faaw mu xoolaat doxalinam, waaye tamit gune yi nga xamante ne dañuy yëngatu ci wàllug football tey wutali yeneen dëkk, gën na caa fës Maroc. Ñooñee bu ñu demee ab tambambaalu rek la ñu fay def wala ñuy amalaat beneen liggéey bu ñeel raxasub oto ak yu mel noonee. Li ñu mel nag kenn waralu ko lu dul ñi nga xamante ne ñoom la ñuy dippee ay agent de joueur, maanaam di jël gone yi di leen yóbbu foofee. Vieux Guédel Mbodj di ci dikkaat ci waxtaan wi mu seq ak Noa Biaye.
Tey soo ko seetee, footballu Sénégal dañ ko tënk ci Fédération sénégalaise de football moo ko amee. Soo xoolee ci Bi aussi am na ay loi ak règlement yu fa nekk, moom la ñuy wax les règlements généraux de la fédération. Ca règlement yooyu, mais lépp nga ca kan moo mun a nekk agent des joueurs, moom la ñuy wax intermédiaire. Nan nga mun a jógee ci benn club ñu transféré la? Tey équipe boo xam ne yow affilié woo fédération sénégalaise, muy ligue professionnelle wala ligue amateur, nan nga mun a jëlee benn xale ne da nga koy yóbbu? Mais xale boobu soo ko yóbboo aussi da nga koy sànq rek, parce que équipe bu nekk bitim réew ñemewul jël koo xam ne amul contrat de transfert international di ko football loo, parce que lépp dafa am ay législation yu ko tënk. Mais nekk fi dina xale yi. Bi ma demee Maroc, dem aussi si pays golfe yi, ma gis ay xale, surtout Maroc sax moo ma gën a yéem. Dama fa gis ay match ngoon nii, mooy matchu quartier yi, ma gis ay ñetti équipe bu sénégalais. Bi ma demee ma laajte quoi, ñu ne ma ñii ñëpp dañ fi ñëwoon pour football si. Finalement ñii def nañ fi 2 at, ñii 3 at. Lu ñuy mujjee, ñenn ñi ay laveur de voiture, ñenn ñi dañuy jaay ci marché bi. Te ñooñu ñëpp ba ñuy ñëw ay footballeur la ñu woon. Bañ leen yóbboo ba foofa, ñañ leen waxoon ne dañ leen di yóbbu def leen international wala yooyu, signé leen, foofa lañ leen bàyyi ba finalement en fin de compte mun nañ wax ne Maroc lañ dëkk. Milieu football bi, il faut faire très attention, parce que agent des joueurs dafa am ay FIFA fu mu ko tëggee, wax kan moo mun a nekk agent des joueurs. Tey Sénégal soo buggee nekk un intermédiaire, il faut que chaque année nga jox 1 million, il faut que nga am casier judiciaire. Su nekkee yow société nga, personne morale bu bugg a nekk intermédiaire, minimum chaque année il faut nga joxe 3 millions. Dafa am ay charte, am ay règlement yoo xam ne mooy tënk agent des joueurs. Tey club bu bugg a nekk Sénégal fii jël jaay ay joueurs, mais su la neexee nga jël un intermédiaire. Intermédiaire boobu dafa am ñoo xam ne ñoom lañ agréé ñu nekk intermédiaire. Malheureusement ay cas yu doy waar nga ciy gis daal. Moo tax daal mbiru sport aussi, surtout fi ñu toll nii, xale boo gis rek mu ne dama bëgg a nekk professionnel, attention, bëgg nga football mais na nga ci boole leneen aussi.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM.
Xibaar yi di wéy ca gouvernance bu diwaan bu Kaolack, ñu waxtaanee ñaareelu édition 72 heures Sine Saloum, di 3 fan yoo xamante ne day màndargaal génne caada ji, waaye tamit wàlla ko tàggat yaram ak yu mel noone. Ren jàpp nañu ko 12, 13 ak 14 ci weeru ko janvier atum 2024. Waaye nag dina am ay yëngu-yëngu yoo xamante ne dina am laata ñoo dem ca bés boobee. Bokk na ci randonnée pédestre ak wàll ko wér-gi-yaram, waaye tamit jongal ñenn ci gone yi nga xamante ni seeni waajur seen loxo jotul seen gannaaw. Xew moomee ak fan la toll, Aline Badara Diop seq na ci waxtaan ak Mamadou Mboup.
Ñaareelu édition 72 heures du Sine Saloum, ginnaaw na bi ñu sukkandiku ci ngànk bile kuréel, ñoom ñi ne nee nañ lépp yemb na. Loolee moo di kàddu kii di coordinateur bi di Mame Mody Mboup.
Waaw, tolluwaay bi fi ñu toll ci 72 heures yi, maanaam li ko sabab, doomu Kaolack, doomu Saloum bu ñuy wax El Hadj Fallou Kébé, di opérateur économique, nekk président ay Saloum, moo toog ne man ba njëriñ laa war a mun a amal sama askan, ba njëriñ laa mun a amal Kaolack. Te mu gis ne ci wàllu wu nekk am na loo xam ne nit ñi dañ koy xaaree état wala di ko xaaree borom ndomba tànk yi nga xam ne moom lañ fal. Mu ne bu fekkee ñooñu rek la ñuy xaar, ñun kan la ñuy développé? Mu ne kon man naa jóg sol sama dàll, man tamit aw ma pal, aw ma dara, waaye li ma Yàlla sédd ma séddoo ko ak doomu Saalum yi ak doomu Siin yi. Mu ne naa taxawal dara loo xam ne nekku rek ku la ñoo nga may ko xaalis, mais ngay defar ay mbir yu mel ni ay poste de santé, yu mel ni ay gouvernance ak yeneen institution yoo xam ne nekk nañ fi, ak li nga jàppale taalibe yi.
Ànd ak programme bu ama am solo doon loo xamante ni nag danañ feddali kóllëre, wante tamit indiwaat taarix yi nga xamante ni moom la dëkk bii lee amee muy Sine Saloum.
Waaw, bés bi dafa bari ay fànn, ndaxte waajtaay bi dañ koy waajal d'abord. Waajal gi mooy dinañ waajal xale yi ñu def li nga xam ne moo di seeti bërëb yi nga xam ne démb cosaan la woon, lu mel ni Tata Maba Diakhou, lu mel ni Pathé Badiane, lu mel ni Guy Njulu, lu mel ni Sibassor. Waajal xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi, loolu ñu ngi ciy gërëm ki nga xam ne moo di inspecteur d'académie. Waaye tamit waajal seet ñuy mobiliser askan wi, waajal ak làmb boo xam ne làmb cosaan la ca Nioro, waaye randonnée pédestre boo xam ne ñu ngi koy waajal tam ci dimanche. Bu ñu jógee ci loolu nag, ca la ñuy door a dugg àjjuma 12, samedi 13 ak dimanche 14 ci weeru janvier bi ñu toll ni, dugg ci activités yi. Activités yi nag bari na ay fànn, mais liñ ci gën a soxal mooy li nga xam ne moo dem ci wàllu wërgu yaram, ndongo daara yi nga xam ne dinañ mot 200 yoo xam ne war nañ leen a jongal, jigéen ñi nga xam ne li leen sonnal mooy cancer du col de l'utérus, ñu def ci dépistage, seet leen ci seen wërgu yaram.
Bés yi ni mel nag ñu jagleel ko ki nga xamante ni moo di ministre du budget di Mamadou Moustapha Ba, moom mi la nag doon doomu Saloum. 72 heures nag bu Sine Saloum, bés yi la nag fas yéene ko amal fii ci dëkk Mbossi Kumba jigéen bi. Lépp na bokk na ci dundalaat aada cosaan, tekki initié li ni mel di El Hadji Fallou Kébé.
Aline Badara Diop di ko gërëm bu baax a baax, di ko sant, di ko ndokkeel ci gan gi. Ñu des ba léegi ci li nga xamante ni moom moo di wàll ko 72 heures Sine Saloum, nga xamante ni El Hadji Fallou Kébé moom mooy initiateur bi. Mame Mody Mbuub nag dikkaat na ci réalisation yi nga xamante ne moom président ASC Saloum jot na koo def ci wàllug wér-gi-yaram, waaye tamit ci wàllug caada, ba ci ancienne gouvernance bu Kaolack nga xamante ni jamono ji ñu ngi koy liggéeyaat. Mame Mody Mbuub mooy coordonnateur comité de pilotage 72 heures Sine Saloum.
Ay kàddoom, Aline Badara Diop moo ko taataan.
Jàppale ñi nga xam ne seen wér-gu-yaram demeewul noonu, jàppale xale yi nga xam ne ñoo nekk ci pouponnière rek affaire demee noonu. Mu ne loolu kon naa ko taxawal non seulement pour 3 fan yi, mais diggante at bi ak at bele, réalisation yi nga xam ne moom lañ ciy def. Loolu moo ci li nga xam ne moo ëppal ki nga xam ne mooy Fallou Kébé. Mag ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla fi mu ne nii diabète sonal na leen, tension sonal na leen, bët yu lëndëm sonal na leen, ñoom tam bu ñëwee ñett fànn yooyu yëpp am na ay docteur yu fa nekk pour saytu leen ci wàllu woowu. Maye deret gi dafa am solo lool, nga xam ne nekk en collaboration ak ku mel ni docteur Mbaye Lo ak waa E3S, ñoom tam dañuy defal li nga xam ne moo di don de sang bu am solo, maye deret, parce que dama ne maye deret sax du maye deret, ndénkaane deret la, ndax xamoo deret jooju nga maye kan moo koy jël. Ci wàllu tàggat yaram, dëgg Yàlla mu xalaat ne da moom dafa yore club bu mel ni Saloum te war naa taxawal njëmbat moo xam ne bu ëllëgee du taataani fenn fu dul foofu. Mu jël nag U13, maanaam ñi amagul 13 at ak U15 ñi amagul 14, pour dajale leen, defal leen tournoi. Muy ci wàllu environnement, gis ngeen décor bi nga xam ne moom lañ def ci gouvernance Kaolack, boo jotewul ak reboisement yi nga xam ne war nañ ko def ci fii ci biir waa Kaolack. Ci wàllu caada, animation culturelle, bawuñ kenn, xeet yëpp la ñu dajale wax dëgg Yàlla pour def li nga xam ne moo di 72 heures yi. Ci wàllu xam-xam tamit dañoo jël thème boo xam ne dañ ne Sine Saloum culture, intégration sociale ak développement, lépp lu ko ëmb rek ñu mun ko waxtaanee, ànd ci ak ñu mel ni Maurice Ndéné Varor ak yeneen borom yi xam-xam. Donc loolu daal mooy li nga xam ne ci tënk moo ëmb 72 heures, sans compter maintenant, parce que nit ki nag booy liggéey tamit am na moment boo xam ne war ngaa noppaliku, bégal sa askan. Moo tax véritablement ñu oo ku mel ni Omar Pène, ku mel ni Titi, ku mel ni waa Théâtre national Daniel Sorano, ku mel ni woykati ngoyaan yi, pour ñu bégal nit ñi ànd ak dîner de gala boo xam ne dañ koy def. Xam nga ñun parrainage bi nga xam ne moo am ci 72 heures du Saloum du parrainage bi ñu am aada di gis, maanaam tuddee la pour nga jox ma pour ma defar, déedéet. 72 heures dafa waajal boppam, ndax borom bés bi dafa mën bésam lool. Donc valeur yi nga xam ne moom la Modou Moustapha Ba di incarné moo tax véritablement donc ñu jël ko comme royuwaay pratiquement ci ndaw yeeg ci mag ñi, di waajal nag bés yi, di ñaan ñëpp Kaolack yëpp ak àddina bi yëpp, képp ko xam ne Yàlla mënal la ko le 12, le 13 ak le 14, véritablement nga ñëw jàpp ci liggéey, waaye jàpp aussi ci li nga xam ne comme initiative ni ko mel ni docteur Mbaye Lo ak docteur Ousseynou Diop amee, xam ne kii li muy def nii njëriñu Kaolack la, ñoom tam ñu ñëw def seen loxo ci biir. Ñu mel noonu lañ soxla wax dëgg Yàlla, ñoo accompagner le président Fallou Kébé.
Ñu lagg wutali bët saalumu réew mi, centre professionnel boo xamante ne day yëngatu ci wàll ak énergie. Conseil départemental bu Bignona dal na ci lëkkaloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay partenaire am ngir daal di tàggat gone yi ci lu jëm ci wàll ak énergie. Xew mi nag amal nañu ko ci ayu bés bi la ñu génn. Suñu ndaw ca barab ba, Mouhamed Sagna.
Département bu Bignona amatina benn centre professionnel bi yëngu ci wàllum énergie renouvelable. Centre Casasol mi nga xamante ne ca Bayla la ñu ko samp, nekk na projet bi nga xamante ne taxaw na ci lëkkaloo bi am ci diggante conseil départemental bu Bignona ak ay partenaire am.
Ci département de Bignona, région de Ziguinchor, projet bu ñuy samp au niveau solaire du dem. Lu tax? Parce que amuñu ay jeunes ñu nga xam ne dañuy am xam-xam bu baax ci solaire, et xam-xam boobu CFP yi duñu ko mën a joxe. Moo tax ñu liggéey ak partenaires yi ak conseil départemental pour ñu am centre bi. Centre bi, équipement bu nekk foofu bu am doole, parce que équipement boobu mën na former ay ingénieurs. D'ailleurs centre bi lu mu am comme matériel, c'est pour ñu former ingénieurs yi. Donc centre bi normalement su fekkee ne collectivités locales yi dañu taxaw bu baax, nit ñi dañu ñëw fii bay la pour d'abord ñu seet xool lu xew fii, mais également pour ñu mun leen dimbale ci xam-xam.
Li askan wi namoon ci wàllum énergie solaire daanaka am na, wante boobule centre war nañ ko yokkal doole ngir tàggat xale yi mu doon li nga xamante ne dina mucc ayib.
Quand on arrive ici et on voit toute cette jeunesse.
Boo ñëwee ba fii nga gis ay ndaw nga xamante ne bëgg nañu liggéey, wante it bëgg nañu am métier, mu nekk lu am solo. Moo tax centre bi ginnaaw samp nañ ko te ubbi na, war nañu gën a yokk kattanam. Équipe bi nga xamante ne mu ngi fii, am nañ ci yaakaar, wante ay ndaw lañu, dañuy fexe ba dooleel leen, wante duñ leen seetaan, ndax dinañ leen jàppale depuis ca Tugal, ca Savoie, su ko defee ñu mun leen gunge ba ci kanam.
Pour qu'il monte en puissance.
Ndaw yi nga xamante ne boobule centre dina leen tàggat dinañ yëngu lool ci wàllum installation, waaye itam ci wàllum entretenir ay équipement solaire. Ziguinchor, Mohamed Sagna, Alfayda FM.
Mohamed Sagna. Ñu dem ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Hôpital Matlaboul Fawzeyni daloon na ab bâtiment bu yees. Gouvernement bu Sénégal daal di ki tàbbal 9 milliards ci kopparu CFA, jaarale ko ci projet bi nga xamante ne moom moo di FONSIS. Loole nag, ki nga xamante ne moom moo di Babacar Ñing, di directeur général adjoint bu kuréel gi nu mel, dikkaat na ci daloo gi. Mamadou Moustapha Mbaye.
Hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba am bâtiment bu yees peq, nguuru Sénégal tàbbal ci 9 milliards ci ay CFA ak yu toftal.
Hôpital bi Matlaboul Fawzeyni, rénovation bi, c'est que dans le cadre de la vision du chef de l'État ne woon dafay moderniser tous les hôpitaux au Sénégal, lañ gis ne Matlaboul Fawzeyni hôpital boo xam ne demandé woon ay investissement. Moo tax état bi jox mandat FONSIS. FONSIS mooy Fonds souverain Sénégal, pour yëkkati xaalis, ut xaalis, defar projet bi, exécuter ko, livrer ko clé en main avec les équipements. Kon hôpital bi, construction bi moo ngi démarré 2019, mais ak Covid bi la arrêté woon, mais décembre bi passé la Yàlla tudd ñu tàmbali ko. Dépensé nañ si lu mat 9,6 milliards de francs CFA. Hôpital bi am na 104 lits, 6 blocs opératoires, des équipements dernier cri sur tout ce qui est salle d'opératoire, maternité, intervention diverses et variées et tous les équipements d'échographie, de scanner.
Babacar Gningue, moom mi nga xam ne mooy directeur général adjoint bu FONSIS, di wax ne li ci mat a bàyyi xel bokk na ci ne lépp lu nga xam ne def nañ ko foofee, ay Sénégalais ñoom ñoo ko def.
Ay entreprise sénégalaises rek ñoo ko defar du début à la fin. Architecte bi sénégalais la, société yi ko tabax mooy Sablux ak BF Trading, société sénégalaise lañ. Société prestataire yi tamit ay société sénégalaise lañ, lépp loo xam ne mooy ascenseurs yi, climatisation et cetera. Mais aussi société bu piloté travaux yi mooy Polymètre, mu nekk benn filiale FONSIS boo xam ne xam-xamam dafa màcc si lépp loo xam ne mooy gérer projet yu mag yi, yu infrastructure, en particulier dans le domaine sanitaire.
Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Mamadou Moustapha Mbaye ca dëkk bu sell ba di Touba Mbacké. Ñu dellusiwaat ci dëkk bu sell beneen di Kaolack. Jamono ji tembe tembe nag, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di association Jokko ak Sénégal daal di amal initiative bu yees ngir daal di parrainer ñi nga xamante ne ñoom ñoo di gone yi. Bokkul ak parrainage bi am ci wàll politique, waaye gone yi nga xamante ne dañoo gis ne seen loxo jotul seen gannaaw, mu dalee ci seeni waajur. Dañ cee lëkkaloo nag ak projet yi nga xamante ne ñoom ñoo di allemand yi. Loolee di bëgg-bëgg boo xamante ne dañ koo bëgg a def ngir gën leen a aar ñoom tuut tànk yi. Aliou Maron, xam-xamam màcc lool jëm ci wàll gi nu mel, moo yëkkati kàddu yi ca seen ndaje ma. Noa Biaye la ko dénk.
Plan d'action ci parrainage yi nga xam ne moom lay defal, ci benn la ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def, di parrainer ay xale yoo xam ne dañ leen jàppale seen waajur yi nga xam ne amuñu doole, wala seen waajur yi nekk ay handicapé, wala xale yi seen bopp nekk ay handicapé. Donc ñooñu la ñuy jàppale ci wàllu njàng bi pour ñu mën a am ay résultats yu baax. Ji li ñu mën a jàpp mooy dafa am beneen niveau bu association bi nekk. Association bi, beneen niveau bi mu nekk mooy lan? Mooy accompagner les établissements scolaires publics en termes d'infrastructure. C'est-à-dire que boo demee Kabatoki 1, ñaari salle de classe woon bu yàgg la woon. Il paraît que ñoom Pape Demba bi tey fa lañ jàngee, dafa daan woon, mais ñun ñoo ko mujj defaraat ko ñaari salle de classe yu baax, dimension réglementée, ba nga xam ne léegi ñu ngi doon def système double flux bi, léegi defatuñ double flux, xale yaa ngi jàng normalement. Mais également au niveau des CM, état bi dafa ubbi ay CM yu bëri, waaye CM yi boo xoolee amuñu salle de classe yu doy, c'est-à-dire que dañuy séddoo ay salle de classe. Donc mooy waral le système du nomade au niveau des collèges ak lycées yi. Mais au niveau de Daga Jaxate, ñu ngi actuellement construire ñaari salle de classe yoo xam ne dañ koy mettre disposition de l'école pour que xale yi am entrée en sixième, certificat zone boobu, suñ ñëwee ci collège bi ñu mën a am ay classes yoo xam ne dinañ mën a jàppale quoi pour mën a jàng seen jàng. Ñu mu nekk 114 ci niveau Sénégal, ñu ngi nekk lu mot 40 ak lu topp, waaye lu ci bëri Kaolack lañu nekk. Am na boo xam ne ñu ngi nekk Dakar, boo demee Mbour, Tataguine def nañ ko fa ak Kaolack bii, mais Kaolack moo ëpp xale yi nga xam ne moom la ñuy accompagner. Mandarga bi lenn rek la, mooy ñu xool xale yi nga xam ne ñoom ñoo gën a cawar ci seen wàllu njàng, maanaam ñoom ñoo gën a ràññeeku ci seen wàllu njàng, am ay moyens yu baax, ñu jéem a fexe xale yooyu nu ñu la ñuy jàppalee ba nga xam ne dina mën a. Ren am nañ ci benn ku ci Abdou Aziz Sène, daaw bokkoon na ci meilleur élèves yi nekk Kaolack, demoon na concours général ba aussi nekk meilleur élève troisième yi ci au niveau de Kaolack. Tenté woon na sax pour def lycée de l'excellence Diourbel, mais malheureusement école bi disposition yi mu waroon jël moo yéex, moo tax mujjulu jàll. Mais ñu ngi compter di ko accompagner à partir de cette année, di ko accompagner pour mu am seconde bu baax ak première bu baax ak terminale bu baax, pourquoi pas pour nekk ci ñi nga xam ne moom la ñu gën a ràññee ci réew mi.
Alfayda FM 90.1.
Wàllug tàggatu la ñuy waxtaanee. Projet bi nga xamante ne moom moo di Procasef, ñoom nag daal nañuy sumb ab ndaje moo xamante ni dañ ci doon tàggat autorité administrative yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di service technique yi ci lu jëm ci wàllug yorinu suuf si fi nga xamante ne moom moo di ci diwaan bu Kaolack. Ñu tànnoon ci ñaari département ak juróom-ñeenti commune ngir daal di leen di gën a gindi ci li nga xamante ne moom moo ñeel fànn gi nu mel. Ñu teewlu ci Moustapha Kane, kenn la ci kàngamu projet bi nu mel. Aline Badara Diop la dénk ay kàddoom.
Tey li waral bés bi mooy ni ñi nga xam ne ñoom ñoo séq ñi ñuy jàppale nguur gi ak communes yi ci wàllum nan la ñuy yoree suuf, moo tax ñu jël.
Ñi nga xam ne ñooy autorité administrative yi ak service technique yi, defal leen lii di formation wu mise à niveau ci li nga xam ne moom mooy les textes et les règlements, mais aussi les outils de gestion foncière, pour que jàppale gi ñuy jàppale communes yi ak nguur gi mu mucc ayib. Bii nii ñu jàpp ci projet bi mooy ni dafa wute ak nañ doon doxalee, ndaxte bii dañu ne bàyyiwuñu benn suuf, suuf bu mu mënti doon ak statut bu mu mën a am ak melokaan bu mu mënti am ak ci bànqaas bu mu mënti bokk ci wàllu pàcc suuf yi, dañ koy natt, dañu koy nataal, waaye tamit dañ koy bind ba pare. Projet bi dafay tabaxal commune bu nekk benn bureau foncier ba pare équiper ko. Bu ñu jugee ci loolu, ñu daal di leen di defal liñ naan système d'information foncière, muy bépp xibaar boo xam ne mën naa jariñ ci suuf si, nu mu toll, fi mu nekk ak ki ko moom wala ki ko yor wala lañ fay def, nu mu mënti toll, dinañ ko natt, daal di koy xayma ba ëllëg bu ñu bëggee waatee joxe suuf foofu, dinañ xam ni fii kat am na borom wala jox nañ ko kii, wala bu ñu bëggee dindi wala ñu dogal ci suuf si, dinañ mën a xam jumtukaay bu ñu am boo xam ne dina mën a leeral ba nga xam ne lii di jafe-jafe wala werante ci wàllu suuf day mujj nekk loo xam ne dañuy tendre vers zéro. Ci biir région wu Kaolack, am nañ ci ñaari département ak juróom-ñeenti commune. Ci loolu ñu war nañ leen taxawu ba nga xam ne wàllum suuf taxawaay bi day mucc ayib, ba nga xam ni li ngeen naan werante ci suuf wala xëccoo suuf bu nekk, dinañ mën a am foo xam ne liñ tubaab naan référence fu ñuy xoolee mooy système d'information foncière bu ñu war a defar ak tabaxal leen bureau foncier, teglee leen tamit mécanisme de gestion foncière boo xam ne mécanisme waxtaan la ba juboo la.
Moustapha Kane, ñu wutali fi nga xamante ne moom moo di département bu Vélingara. Lu toll ci 2 millions yi doomu aadama nekk ci diggante Gouloumbou ak fi nga xamante ne moom moo di Joge. Ñu doon amal nag tànneefu nit ñi nga xamante ne ñoo gën a ràññeeku ci atum 2023. Bokk na ci Bachirou Fofana mi nga xamante ne wane na lool mbégteem gannaaw bi ñu ko tabbee ci ab bërëbu taskatu xibaar bu nekk foofee. Babacar Diouf moo taataan ay kàddoom.
Sénégal nag dañoo toog tey mu am benn journal boo xam ne dafa doon def classement wam, classement boo xam ne dafa doon xool ñi bokk Casamance, ñi dëkk Casamance, ñan lañ fi gën a ràññee ci at bi ñu génn ni. Ba ñu defee seen classement, ñoom ñu jël ma, man Bachir Fofana, boole ma ci 50 yi nga xam ne boo ko doon nag naan ñii ñoo gën a ràññeeku ci Casamance. Bu ñuy wax Casamance nag, la ko dalee Gouloumbou la ba Diogué. Bu boobaa ngay gis ni ñetti région la: région de Kolda, région de Sédhiou ak région de Ziguinchor. Ñetti région yooyu noonu, boo ko dajalee, daanaka lu toll ci 2 million doomu aadama yu fay yeewoo la. Ñu ne ci 2 million doomu aadama yooyu, ñu tànn ci 50, ñu boole la ci. Loolu sag la, sag bu rëy rëy la, sag bu rëy rëy boo xam ne am na fu mu tàmbalee mais xamoo fu mu yem. Waaye nag mu doon sag boo xam ne tam day tax nga xam ni yaa ngi soog a door. Bu ñu demee ba ñu ràññee la tey, nga war a gën a góorgóorlu, fexe ba ñii la tànnoon bu ñu rëcc lu tax ñu lay tànn. Kon nag lu ñu doon def benn, tey lañ ko gën a mën a def. Lu ñu doon def ñaar, tey lañ ko gën a mën a def. Waaye ñun tam, ba ñu jéemee xam lu tax ñu tànn ñu, ñu ne ñu ñaari mbir bokk na si lu tax ñu tànn ñu. Benn bi, nee nañ gis nañ, rafetlu nañ ñun suñu taxawaay ci débat public bi, mooy maanaam débat yi am fii ci réew mi, ñun suñu taxawaay nee nañ rafetlu nañ ko ci. Loolu mooy benn bii nga xam ne moom lañ ñu tànnee. Ñaareel bi, si ñoom lu ñu wax, nee nañu ñun action sociale yi ñuy def ci Vélingara bokk na ci loo xam ne tànnee nañ ñu ko. Kon nag ñu ni tamit nag ñu ne ah, ndekete ñun lu ñuy def biir Vélingara te di ko xeeb, te yenn saa yi buñ koy def sax duñ ci def publicité, ndaxte fii bëri na loo xam ne Bachir Fofana ak ay nitam ñu ngi koy def, mais musuñu woote cérémonie, dañuy xëy rek def ko, ñu ko dégg-dégg ko. Bu fekkente ne nag loolu ñun ñu ngi koy def, mu dem ba nit ñi di ko gis ba di ko rafetlu, ba ñu siy xool, nee na na ñeneen roy si ñun, rawatina ñii ñu dénk suñu xalal, muy maire, muy président conseil ak yi ni mel. Kon nag dañuy xam ne ah, ñun kat sant nañ Yàlla ci lu ñu tànn. Te boobu ñu tànn nag, dañ ñoo tànn ci ay kilifa yu mag a mag ci réew mi, rawatina ñu nekk ay doomi Casamance. Di nga ci dégg ñu tudd ci Mame Boye Diao, di nga dégg ñu tudd ci Abdourahmane Baldé, DG LONASE, di nga gis ñu tudd ci Sadio Mané, international football, Aliou Cissé, di nga gis ñu tudd ci Ousmane Sonko, tudd ci Doudou Ka, tudd ci Victorine Ndeye, tudd ci keneen ak keneen, ba ñuy 50. Bu ñu la boolee ci liste boobu nag, mënoo lu dul sant ci Yàlla.
Bachirou Fofana. Ñu des ca diwaan bi ni mel, waxtaanee wàllug diine, ziar annuel bi ñu jagleel Imam Thierno Ibrahima Diallo radiallahu taala anhu, édition 2024 bi amal nañu ko foofu ca Vélingara, daal di kiy jaar nag ñaanal réew mi di Sénégal, rawatina élection yi ñu dégmal, jàmm daal di kii sax. Ndaw ñi tamit xëy mi nga xamante ne moom moo di seen bëgg-bëgg, loole doon li nga xamante ne moom moo di ab ponk bu waxtaan bu ñu amal ca gàmmu gi ñu mel. Ñu dikkaat ci ak ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Abdou Khadre Diallo, kenn ci njaboot gi. Wax nañu tamit li waral ziare bi ni mel. Ay kàddoom, Babacar Diouf moo ko taataan.
Lu waral ziar bi mooy lenn, surtout moo xamante ne sëriñ bi dafa dundoon ak dëkk bi, dafa dundoon ak umma islam bi, mooy jàmm, di yee nit ñi, di jàngale aussi. Dafa yoroon maanaam daara bu rëy, daara boo xamante ne daara xam-xam la, daara boo xamante ne daara ñu mokkal alxuraan la. Boo gisee ci réussite ziar bi yëpp, yaakaaruñu ci kenn ginnaaw Yàlla ak yenent bi lu dul ci taalibeem, ñoo xamante ne ñi nekk ci diaspora bi, ñoo xamante ne ñu nekk ci sous région bi, ñoo xamante ne ñu nekk ci département bi, ñoom ñoo gën a jàpp ci ziar bi. Ginnaaw bu ñu teeroo sëriñ bi ci guddi gi, ñu màggal guddi yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ànd ak thème bu am solo, thème boo xamante ne tey société Sénégal moo la gën a soxla, mooy waqulu linnaas husnan, na ngeen wax maanaam nit ñi kaddu yu rafet, kaddu yu baax, ñu bañ a ŋaññalante, bañ a saagalante, ndaxte diine ji ñoo ko bokk, réew mi ñoo ko bokk. Du question maanaam politiquement rek war nañ xeex, kenn ku ne ak koo xamante ne lu nga wuute, kenn ku ne ak lu nga bëgg, waaye nag lenn la mooy diine l'islam bi, lenn li mooy dialogue islamique chrétien bi. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, lépp luñ fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangul mboolem Sénégal yëpp, Yàlla defal Sénégal jàmm, Yàlla jàllale élection présidentielle ci jàmm. Képp koo xamante ne Yàlla jox na ko réew mi, ñun ñëpp ñu ànd ak moom liggéeyal Sénégal. Loo xamante ne lépp lu jeunesse bi soxla mu ngi woon ci, surtout loo xamante ne ay événement yu gën a marqué ci Vélingara, yoo xamante ne ci histoire Vélingara am problème yu rëy, sëriñ bi daal di ko taxaw ba Yàlla may ko ci ndam. Élèves yi daa musoon dem maanaam grève, moom moo dem taxaw ci lycée bi, taxaw ci CEM bi, daal di arrêté xale yi. Bu xale yi defoon naka sudul noonu, moom moo doon ànd ak gendarmerie, téye xale yi, jàllale leen, jubbali leen ci yoonu siraatal mustaqim, xamal leen rek jàng moo am solo. Moom da doon jàngal léppam, def ko maanaam rek jàmm. Moom nitu jàmm la woon. Moo tax keroog bu mu tàggoo ci boromam le 4 janvier 2018, Vélingara nga xamante ne du fàtte bis boobu, boo xamante ne ñu ngi koy jëmale ci ay juróom waxtu yoo xamante ne mënuñu koo roob. Lu tax loolu mooy ndeke ne dafa nobbatoon nit ñi, xamuñu woon kan moo doon sëriñ bi.
Bakk baa ngoog, ñu yegsi ci rubrique jàngandoo ci beneen anam, ñuy waxtaanee wàllug raxasum loxo gannaaw boo génnee ci wanag. Soxna Ndeye Fatou Cissé ci biir rubrique jàngandoo ci beneen anam dalal ci commandant brigade régionale de l'hygiène bu diwaan bu Kaolack, capitaine Bou Touré.
Am latrine taxul nga set, parce que dafa am comportement yoo xam ni buñ ko defulee rek dafay mel ni amuñu latrine.
Défécation à l'air libre, wolof di ko wax dem ginnaaw kër. Tey ci tey nag ak randu gu am solo lañu ca nemmeeku fépp ci réewum Sénégal, Kaolack ci la bokk.
Tey jii nii, actuellement nii, mën na ni depuis 2009, 2010 ba 2014 amoon na fi ay projets yoo xam ni comme ATCP, muy assainissement total piloté par la communauté, boo xam ni sumay prédécesseur dañ ko doon mëne ci gox-goxaat yi pour ñaax population bi ñu xam lan mooy njariñu latrine. Moo tax aujourd'hui bi ma ñëwee fii aussi amuma jafe-jafe pour liggéey ak population bi ci loolu. Mais actuellement kër goo dem mën nañ ne am na latrine. Mën nañu rafet njort ni kan ni nous sommes en période de la fin de la défécation à l'air libre. Loolu mën nañu njort ni wax ko parce que dëkk yi ma dem gum yëpp gis na ni même dëkk gox doxaati àll bi ñëpp am nañu ay latrine.
Muy ci dëkk taax yi mbaa feneen, am toilette te doo jël nag benn mesure ngir gën a jëmmal set ak sell, njëriñ da cay néew. Lavage des mains ak njëriñam di ponk bi nga xam ne kon tey ci samedi jile yem ak 6 fan ci weeru janvier, seen rubrique jàngandoo ci beneen anam ma ngi cay àddu ci loo xam ne nag mi ngi ci ànd ak capitaine Boutouré.
Waaw, bi ma fi ñëwee yàggul, mi ngi ma affecté fii 2023 bi. Man maay chef de brigade régionale d'hygiène de Kaolack.
Moom ak yéen ñi nekk kon ci déglu gi, ñu leen di wax dal leen ak jàmm.
Boo amee latrine, latrine bi bu setul, weñ bu ca dalee day ñëwaat ci kër yi, mbóot wala leneen ak lu ci juddu. Latrine dafa war a set ba pare, ki fay dugg bu suturloo ba pare dafa war a mën a raxas loxoom ba mu set. Moo tax foo amee douche war nga fa amee benn dispositif de lave-mains, maanaam ab bagaan boo teg boo xam ni boo génnee am na saabu, am na ndox, nga raxas ba set waa génn, pour nga xam ne boo génnaatee ci mbedd mi wala nga dégg si biir kër gi aussi, bu la joxee lekk nga mën koo lekk, te boo nuyoo nit aussi.
Doo ko wàll jàngoro. Non, comportement la rek boo xam ne dañ ko am, mais comportement bi ñu amoon ci Covid bi yaroon nañu ba nga xam ni képp ku génn ci douche wala képp ku génn sa kër dem ñëw, da ngay raxasu. Kon donc loolu dañ ko war a mën a continuer, parce que période Covid bi déggatuñu woon feebar yu bari, hôpital yi sax bariwuloon ay nit. Mais bu ñu demee ba actuellement ni ñu ni Covid bi jeex na wala mi ngi feek ñu bañ dem ba ñeme ko, mais warul tax ñu bàyyi suñu comportement yi nga xam ni moom la ñu yoroon période Covid bi. Raxasu sa loxo nag moom vraiment dafa nekk loo xam ni, parce que loxo dafa nekk loo xam ni moom fu nekk lay dugg, te nit dafa am ay bërëb yoo xam li ñuy wax orifice de sortie de l'homme. Par exemple sa bët, doomu jàngoro mën na fa jaare, parce que mën nga ko téye sa loxo par mégarde, nga jël sa loxo dugal ko sa bët, mën nga jël sa loxo dugal ko sa gémmiñ, mën nga jël sa loxo dugal ko sa bakkan. Te aussi dañuy wax ni sax boo yeewoo suba sax, la première chose à faire mooy nga raxas sa loxo. Maa ngi ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kër yi, ñuy respecté di defar toilette yi, di ko raxas ba mu set. Waaw, respecté aussi lavage des mains yi. Xale bu ndaw bu génn ci douche, nga ne ko dama raxas sa loxo. Pot de chambre yi, koo raxas sa doom mu dem douche, nga raxas ko ba pare, war ngaa mën a raxas sa loxo ba mu set. Bala ngaa togg sax, dañ ni da ngaa war raxas sa loxo ba mu set, nga doog a dem togg ji.
Bu njëkk ba daan nañ gis agent service d'hygiène yi di wër di sensibiliser, loolu mi ngi am ba léegi?
Ba léegi mi ngi am. C'est que le problème en est que ñun actuellement nii dañ nekk en déficit de personnel, mais macha Allah, gouvernement mi ngi ci defay effort yu yaatu vraiment di recruter. Boo xoolee ay jeunes rek la ñu am. Waaw, mag ñi fa newoon pratiquement ñi dem retraite, mais jusqu'à présent bon, ñu ngi ciy góorgóorlu nag, parce que boo xoolee par exemple ñu ni secteur bu mel ni Coofak, mu nekk gox bu yaatu, ñu ni ñaari agent d'hygiène moo fa nekk. Agent d'hygiène yooyu yëpp mënuñu wër kër yëpp. Ah waaw, dinañu ñëw nag, dina am kër yu leen gis, mais dina am kër yoo xam du leen gis, mais nag am nañu loo xam ne ñu ngi koy préparé.
File nag la ñu yemandeeg yéen ci seen rubrique jàngandoo ci beneen anam. Dig daje beneen yoon.
Incha Allah.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru bitim réew yi dañ ci ànd ak Aline Badara Diop. Aline Badara, gannaaw bi ma la nuyoo, ana fan nga koy dooree?
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Cheikh Ahmed Tidiane Diagne. Xibaar bitim réew des koy door ci réew bu Japon, wax ci yëngatu-yëngatu suuf bi nga xamante ni nemmeekoon nañ ko fa. Li ni mel nag, jamono toll bilan baa ngay gën di yokku, ndax ñu ngi nemmeeku lu tollook 78 doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan foofu ci réew bu Japon ci diirub 3 fan. Donte sax way secours yi ñoom moom ñu ngi def seen liggéey ngir kat jéem a sauver yenn ci ay doomu aadama yoo xamante ni suuf daf leen tànjoon. Mbir yi mel mi ngi amoon ci guddub alxames jàpp ajuma foofu ci réew bu Japon.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Niger, ñu nemmeeku jamono toll nag réew bu France moom moo dafa tëjandi lii di ambassade bi nekk foofu ci réew bu Niger ba jëmmi jamono. Li ko waral du leen lu dul ñàkk déggoo bi nga xam ne nemmeeku nañ ko jamono toll ci diggante réew bu Niger ak réew bu France. Loolu nag mën nañ wax ne dana doon loo xamante luy gàll gauche la ci wàllum diplomatie ci diggante ñaari réew yooyu. Ci noonu jotoon nañu nemmeeku ni réew bu Niger ñaanoon na ngir kat bépp soldat boo xamante ne réew bu France la dëkk nekk foofu ci réew bu Niger mu jóge fa. Li mel ne doon loo xamante naqari woon njiitu réew bu France la, ba ñu jotoon a gis ni ñaari réew yooyu seen diggante ñàkk sono lool. Li ni mel mën nañu wax ne moo waral ambassade France bi nekk foofu ci réew bu Niger ñu jot ko tëjani ba jëmmi jamono. Jàpp ne nag des na indi ab toog waxtaan ngir kat jéem a saytuwaat doxalin bi nga xamante war na ko doxee foofu ci réew bu Niger.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci beneen mbir di réew bu Washington ak réew bu France, jamono toll ñu ngi ŋàññi yenn ci kàddu yoo xamante jëwriñ bi nekk foofu ci réew bu Israël yëkkati na ko, doon àddu ci wàllum immigration yi nga xamante ni waa Gaza ñu ngi koy def. Ci noonu nag jot na nemmeeku na réew bu États-Unis moom moo lay naqarlu bu baax a baax yenn ci déclaration yoo xamante ni jët nañ ko nemmeeku ci yenn ci jëwriñ yoo xam ne ñu ngi nekk foofu ci réew bu Israël. Rax ci dolli nag di encouragé bu baax a baax réew bu Palestine, rawatina waa Gaza bi nga xam ne jamono toll ñu ngi jànkooteel ay jafe-jafe yu métti métti ci fitna bi nga xam ne jamono toll réew bu Israël mu ngi leen koy tekk. Leneen mel la mën wax dina dal xel bu baax a baax, ndaxte waxtu bu ñu toll nemmeeku nañu ni yenn ci réew yi ñu ngi commencé jukk di àddu ci fitna bi nga xamante ni réew bu Israël mu ngi koy teg réew bu Palestine, ak yenn ci déclaration yoo xam ne jàpp nañu ni wàllum provocation la doon sax foofu ci bande de Gaza. Moom nemmeeku nañu doomu aadama yi fa ñàkk seen bakkan moom fokk nat weesu na ko.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeexale xibaar bitim réew, wàllum liberté de la presse. Jamono toll moom mu ngi bëgg a narmeelu ci ndorte atum 2024 bi ñu nekk na. Jamono toll gis nañu ni ñi nga ci wàllum tasum xibaar ñu ngi leen buntu xataal bari jotee nemmeeku na arrestation ki nga xam moo di Zaid El Eni, ginnaaw bi nga xam ne yëkkati yenn kàddu yoo xamante ni dafa teggi ni wut teg ko ci ndodd jamono ji nga xam ne dénk wàllum commerce foofu ci réew bu Tunisie. Li ni mel nag yóbbee ko nag ci nungu siin ba jamono toll mu ngi nekk ci loxoy yoon. Ñu jàpp ne nag mbir ni mel wàllum jaay doole la wala sax na saxal wàllum liberté de la presse. Gëdd gi nga xamante war nañ ko jox woy taskati xibaar yi doon na loo xamante ni jamono ñu toll foofu ci réew bu Tunisie lu tagga témbe la, rawatina ci ndorte atum 2024 bi ngi nekk. Li ni mel tax na kuréel yi nga xam ne ñu xeex ak yelleef doomu aadama yi, rawatina woy taskati xibaar yi, ñu ngi nekk di dox ay jéego yu am am solo ci fànn bi ni mel ngir kat wàllum liberté de la presse doon loo xamante ni lu mucc ayib la doon foofu ci réew bu Tunisie.
Xabaar yi bitim réew.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Diagne, foofu la ñëm ci xibaar bitim réew yi. Cant ak ngërëm ñeel na la, xanaa di ñaan ak kenn ay jàmm ba fet, incha Allah.
Xabaaru tàggat yaram.
Tàggat yaram, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak football, fukkeelu bëccëg bekk benn Ligue 1 fii ci sunum réew nag. Suba la jongante Ligue 1 yi di am yëpp nag. Bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili, Teungueth FC mooy laaleeg AS Pikine, Jamono bu Fatick di laaleeg Jaraaf bu Dakar, Stade Mbour di laaleeg Casa Sports, Linguère bu Saint-Louis di laaleeg US Gorée, Génération Foot di laaleeg Dakar Sacré-Cœur, Guédiawaye Football Club di laaleeg Jambar, Wakam di laale ak Sonacos. Bu dee soxal Ligue 2 bi nag, fukkeelu bëccëg bekk benn tey bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili, NGB mooy laale Kër Madior, Douane di laaleeg Oslo FA, Demba Diop di laaleeg Walidane, CNEPS Excellence di laaleeg Duc. Suba Ndiambour di laaleeg Thiès FC, Amitié FC di laaleeg AJEL, HLM di laale ak RS Yoff. 32e finale Coupe de France tey, Lille dina laaleeg Golden Lion bu 4 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ci boobale waxtu Sochaux dina laaleeg Lorient, Amiens di laaleeg Montpellier, Entente di laaleeg Bordeaux, Nice di laale ak Auxerre. 16e de finale Coupe du Roi, Arona dina laale ak Real Madrid, Alavés di laale ak Real Betis, USK di laale ak Rayo Vallecano. Fukkeelu bëccëg bekk juróom-ñeent Calcio italien, Inter Milan mooy laale ak Hellas Vérone, Frosinone di laale ak Monza, Lecce di laale ak Cagliari, Sassuolo di laale ak Fiorentina. FA Cup ñetteelu wërngal bi, Sunderland di laale ak Newcastle, Chelsea di laale ak Preston bu 5 waxtu jotee ba teg 30 simili. Dellusiwaat fii ci sunum réew, waxtaane handball, final Coupe du Sénégal tey la ñu koy amal ci góor ñi ak ci jigéen ñi ca Dakar Arena. Bu dee ci góor ñi nag, Duc moo fa laale ak Asfa, ci jigéen ñi Jaaji Sarr di laale ak Jamono bu Géejawaay. Magoog Cheikh Ahmed Tidiane, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li gën a fës ci yëglekaay yi samedi 6 fan ci weeru ko janvier, dañ ciy ànd ak El Hadji Omar Cissé.
Ahlan bikum. Ousmane Sonko fori na new du bokk ci wote 2024 yi. Allah, ndax Conseil constitutionnel fa dàq dossier ba na fa manqué xab kayit, te mooy kayit bi nga xam ne moom la ko waa CDC waroon a jox, muy attestation ba jëm ci wàllu caution ba. Dakar Presse yéene kaay ñu ko xamal. Yéene kaay yu bari fañ cee dikkaat, bokk na ca Libération fa xamle contrôle parrainage bi, premier tour bi moom jeex na, waaye dossier Ousmane Sonko ba Conseil constitutionnel fa ko dàq. Nekkuñ fa sax di xool parrainage am bi baax na wala baaxut ak yooyu, déedéet. Regard yéene kaay na lañ doon laam-laamee léegi leer na, jeex na tàkk, Ousmane Sonko du bokk. GP yéene kaay dëggal ko na Sonko du bokk. Source ay yéene kaay na Ousmane Sonko kay Mame Mbaye Niang fu ko fëgg kurpañ muy tartari daanu xëm. Conseil constitutionnel ñëw rey ko ba mu dee suul ko. Mandataire am maître Ciré Clédor Ly ne waa sénégalais yi faa leen di ñaan ngeen déglu ma, ma wax leen li Conseil constitutionnel def Ousmane Sonko, ngeen xam ne dëgg-dëgg yenn yi fa ñaaw, jaay doole maa tey gi Conseil constitutionnel def Ousmane Sonko. A yaw seetal, ñun bi ñëwee ngir ñu xool dossier Ousmane Sonko bi, Badio Camara njiital Conseil constitutionnel ci boppam moo ñëw jox ñu suñuy bagage na acca dox leen foyi, seen dossier fa manqué. Ñu ne ko waa nu manqué? Mu ne xool nañ yëpp li ngeen ñu jox, waaye benn këyit moo ci manqué, jóg leen acca. Maître li na waa léegi loolu ñu def du dëgg du yoon, ndax dossier Ousmane Sonko bi ñoom fañ ko ubbi si suñ gannaaw loo xam ne man fekkeewu ma ko ak ki fi teewal Ousmane Sonko, te warta demee noonu. Fa ñoo war a toog, commission bi yëpp toog, ñu dajji enveloppe ba suñ kanam, xool la ca manqué ak la ca manqué wut. Noonu la ñu waroon def te defuñ ko. Ba tax ñun li ñu yoon may danañ ko def, mooy fa ñu dugal recours ngir sàkku ñu jubbanti jaay doole gi ni mel, ndax lii fi mu toll nii fa leer naññi mooy ne Ousmane Sonko nasal nañ ko ay pexe jaay ko doole ba bokkut ci wote yi, te loolu du dëgg. Bés bi yéene kaay ne kon projet Pastef yi, Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye, Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñett ñooñu ñoom lañ yaakaar ngir sowe seen projet bi, ñoom patriote yi. Léegi si ko yéene kaay na ko hée, xanaa xama Bassirou Diomaye Faye mii allié Ousmane Sonko yi fa ñoo ragal moom it ñu jaay ko doole génne ko ci parrainage bi, ndax fichier électoral bi ñoom daal fa ñoo jàpp ne des naa wóor, daraa ci leeru. Démb fañ doon janook taskatu xibaar yi, ñoom waa Lakos, ci lañu wanee mbooleem erreur, njuumte ak doxalin bu jaarul yoon boo xam ne neneen Conseil constitutionnel daf ko def ci dossier Diomaye Faye bi. Libération na Diomaye Faye kay 98% ci 12 000 parrains yi ñu ko delloo. Li ci garaaw mooy ñañu wax na yépp nañ bindee seen tur fa am gàllankoor ak sant yaag nangam ak nangam, ñoo ñëpp nekkuñ ci clé bi nga xam ne moom la waa Pastef yi joxoon waa Conseil constitutionnel. El Malick Ndiaye moo ko wax. Maanaam ci gàttal, gars yi fa ñoo jël yeneen tur yoo xam ne xamuñ fu mu bàyyeekoo, dugal ko ci seen clé ba, ba pare na leen ñii ni ngeen leen bindee baaxut. Mais loolu fa garaaw ba tax ñoom ñëpp fañ koo ñaawlu ni ki démb. Les si ko yéene kaay na leen ak lu mu ci mënti doon, xaw ma kan, waaye Sonko moom jeex na léegi, leer na wote 2024 du ci bokk. Le Quotidien yéene kaay mel ni ku naan Ousmane Sonko li ko dal nii yëpp nag Adji Sarr moo ko ko teg, ndax ci mbiru Adji Sarr yi ci lañ ko tuumaal ne fa violé, tëkku ak rey Adji Sarr. Ñu dem ba yoon setal ko wecc na lu dara ca amut, te ci biir coowal Adji Sarr li ci la bu Mame Mbaye Niang bi tamit juddoo. Ba tey fi ñu yegg si nii mooy ne Sonko bokkut. Ki nga xam ne nag moom mën naa bokk ba tey mi ngi ci course bi mooy Bougane Gueye Dany, donte nag fa xaw yoonu fori new moom itamit de, ndax 19 000 parrain moom la war a lijjanti. Turbine yéen kaay ñi ko xamal Amsatou Sow Sidibé moom fori na new, Aïda Mbodj fa fori new. Info Yéen kaay na ko faala ci yokkal maître Moussa Diop fa fori new. Si du Quotidien yooyu na ko faala ci yokkal ne Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, Amadou Ly fa ñoo xaw yoonu fori new buñ mottaliwut du baax de. L'évidence yéen kaay ne juróom-ñeenti candidat ñoo admis d'office ci parrainage bi. Yaw seetal. Karim Wade, Amadou Ba, Cheikh Tidiane Dièye, Boubacar Camara, Khalifa Sall, Anta Babacar Ngom, Habib Sy, Déthié Fall, ñoom jàll nañ d'office. Source A na ko 64 nag ci ñi bëggoon a nekk candidat fa ñoo fori new, 20 candidat war a dem deuxième tour, maanaam fa ñoo war a mottali. Docteur Abdourahmane Diouf na leen voilà, xam nga man faa bokk ci ñooñu nga xam ne fa ñoo war a dem deuxième tour mottali. Léegi nag faay sàkku ñu amalaat beneen tirage au sort pour ñu xam ñan ñooy njëkk jàll ak ñan ñoo cay topp. Ma ngi ko sàkko ci Le Quotidien yéen kaay. Walf Fadjri yéen kaay moom fa ñoo xamal ne gis ngeen Habib Sy, Karim Wade, Khalifa Sall, xëy baax na fa mel ni jàll guñ de bokk ci wote yi, ndax ay dossier ci wàllu yoon mi ngi seeni tànk de, fay ragal ñu fori new de. Turbine yéen kaay na ko man noo Jomaay Fay laay ragal mu fori new fi mu toll nii. Ah, xel fa tey de ci pexe yi gaa yi nas ngir bu mu bokk. Mame Mbaye Niang nag ma ngay tëb di fecc. Regard yéen kaay na ko may ma ngir Yàlla ma wax sénégalais yi li tax Mame Mbaye Niang kontaan. Yaw seetal. Fa wax ne man Ousmane Sonko fa yàq sama der, fa maa saaga. Tey nag dëgg gi feeñ na, yoon jox na ma dëgg. Lii yéen kaay ne Mame Mbaye Niang kay ma ngay tëb di dal ndax mbégte. Moo tax fa wax ne ndam moom ñi am dëgg rek la ko Yàlla di jox, te man maa am dëgg. Moo tax fi mu toll ni set naa wecc ci xaalisu Prodac boobu ñu ma doon tuumaal. Vox Populi mel ni ko daan ko ah attention, faa bëgg nga def ndànk, yëf yi jeex a gudde, ndax avocat yi Ousmane Sonko yi déposé nañ seen recours li ñuy wax rabat d'arrêt, maanaam fa ñoo wax ne atte bii ñu leen atte jaarul yoon, fa ñuy sàkku ñu attewaat ko. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ja mooy ne ceeb fa manqué Ndakaaru, gaz bi ñuy toggee fa manqué Ndakaaru. L'Observateur moo ñu ko xamal, te ceebu ordinaire bi la de, du parfumé. Ka jiite service régional bu Ndakaaru ma ngay leeral li tax ñaar yooyu manqué. Li nar a manqué Sénégal buñ ci waxut mooy ay ndaw, ndax ndaw réew mi ñëpp presque dugg nañ ci gaal yi ngir dem bitim réew uti liggéey ak teraanga. Waaye Les Échos yéen kaay nee na atum 2018 ba 2022 xam nga ñaata ndaw ñoo dee ci géej gi? 7800 aay, maanaam lu jege 8000 ci ay doomu aadama. Loolu fa garaaw. Ka xelam manqué di ab xale bu jigéen, maanaam dof la. Léegi benn xale bu góor bu ñuy wax Baye Kan fa jàpp dof bu jigéen boobu di ko sàkku tëdd ak moom. Aay laas yéen kaay na yëf yaa nga amee ca Mbàkke. Biñ ko tegee loxo nag moom Baye Kan fa wax ne moom daal seytaane moo ko jàpp, moo koy defloo li mu koy defloo nii, waaye du sagom. Ay waay ndaw Sàmba, yomb na trop. Keneen ku faatu ci xanam gu ñaaw dafañ koo dóor bali fetal mu dee, mooy benn dawalkatu saret. Yëf yaa nga amee ca Medina Njaj be. Source ay yéen kaay na baayam ba ko jur nag ma ngay seede seede yu daw yaram ci doomam ji. Yaw seetal. Fa wax na sama doom ji moo ma yoroon, moo yoroon ndeyam, ay rakkam yu góor ak yu jigéen, ay soxnaam, ay doomam, ñun ñëpp moo ñu doon dundal, moo ñu doon faj bu ñu feebaree. Tey ñu rey ko reyin bu ñaaw bii, xam nga ne li métti na. Li métti enquête yéen a kaay ba mu xëy amal ci gëstu mooy ne réewum Sénégal daal fa ñoo seetlu ne fi mu toll nii dëj, maanaam nit ku faatu buñ koy dëjal fa ngay foog na yow ci ngénte lañ nekk wala céet, nit ña fa ñuy puukarewu ci dëj yi, waxtaan wa xaqataaye ci dëj yi, jëwante ci dëj yi, sàcc ci dëj sax fañ koy def sénégalais yi. Yéen a kaay bi na lii mbaa jàmm la. Benn soxna Binta Ba mu ne man fa xam ku gaañu suñ kër, may jooy jooy métti, suñ benn dëkkandoor bu jigéen ñëw na ma hey bàyyil sa jooy yi, ah ta nga wax ñu lu ñu togg añ ñun. Imaam kan ne ñun fi mu toll nii fa ñuy jaawale dëj ak ngénte ndax doxalin bu jéggi dayo bu ñaaw bi ci sénégalais yi amal. Waa ma ne fay dégg xolof yi di wax naan ku dee rek yaa perte, waaye fa mel ni dëgg la de. Bu njëkk ba fa nga daan gis ku dee ay weer, ku dem ci kër ga xam ne ñi ci naqar lañ ne ak tiis, waaye fi mu toll nii concert oo ay wëykat ak ay sabarkat ci dëj yi, loolu de moo ci des. Waaye képp koo xam ne xam nga ne bés a ngi ñëw fa ngay dee, nga tiim ku dee, loolu waarut la ba tax ngay puukare, xam nga ne loolu fa ña.
El Hadji Omar Cissé di ko gërëm bu baax, di ko sant, gërëm mbokk yi nekkoon ci déglu bi. Laata ñu yëkkati jotaayu xibaar yi, ñu def fàttali ci li ci gënoon a fës. Bokk na ci ña dëkkee ca Kër Maxa, dëkk bi ci biir commune bu Kër Maba Diakhou, nekk ca département bu Nioro. Askan wi ne duñu woote ci élection yu atum 2024 yi ñu digmal, ndax dañu leen a fàtte ci courant ak yoon. Teewlu ngeen ci Noa Biaye. 72 heures Sine Saloum, El Hadji Fallou Kébé initié ko ak comité de pilotage bi. Ren dinañu waxtaanee wàll ka caada, wér-gi-yaram ak tàggat yaram, ba ci li nga xamante ne sax moom moo di koom-koom gi fii ci diwaan bu Saloum. Mame Mody Mbuub leeral na ko ci biir reportage bi ak Aline Badara Diop. Hôpital Matlaboul Fawzeyni ca Touba daloo ab bâtiment bu bees, 9 milliards ci kopparu CFA la ci nguur gi def. Mamadou Moustapha Mbaye moo ñu ko wax. Jàngandoo ci beneen anam moo ko jeexal sànq gannaaw bi ñu tàbbalee li nga xamante ne moom moo di xibaaru bitim réew, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, yëglekaay ak El Hadji Omar moo ko jeexal. Di leen gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm El Hadji Libaas Mbay mi nekkoon ci xarale gi. Des leen di ànd ak 90.1.
Le journal.
Cheikh Tidiane Diagne.